Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Ndokkeel jullit yépp ci weer wi nga xam ne ci la nu nekk, muy weer wu bari ay xew-xew ci diine ji. Fii nu nekk ci Sénégal rawate ci, dëkk bi nu nekk rawate ci. Ñi waaj nar a ñëw ñépp, Yàlla na leen Yàlla indi ci jàmm, fekk fi ñi fi nekk ñépp ci jàmm, delloo leen ci jàmm, bàyyi ñi fi nekk ci jàmm. Di indi nag xutba boo xam ne Alaaji Fallu Mbàkke mi nga xam ne moo woote woon màggal gi fi Tuubaa moo ko defoon, indi ay lay yu leer ci lu tax mu di ko woote ak bu ñu ko wuysee ana nuñ koy doxale. Dafa wax ne lu nit gàtt-gàtt xam-xam ca la weesu woon ca mboorum gaa yu baax ya, dana xam ne jàpp benn bis ci bis yi di ca fàttaliku lam cay fàttaliku jiitu na gën ak àdduna ñu bari. Ba suñ jamono sos nañ ci ay bis yoo xam ne am réew a koy moom, tudde ko fête nationale. Kenn du xëy, kenn du gont, ñu ne réew mi moo ko moom, te réew mi mënoo koo laal, du jëmm ji ñuy laal, ñëpp ànd ca. Réew yëpp a ko def daanaka, réew mu ne am na bis bu muy fàttaliku. Dal ne bis boo fi gis nag, bu dee ci diine la moom, am na sabab. Jël na misaal ci bisub Tabaski, ne bisub Tabaski la ca gën a ñor jullit yi mooy tawxiid ju dëgër ju Seydina Ibrahima alayhi salaam dundoon digganteem ak sunu Borom. Ndax woo na ko, wan na ko ci gént ne ko: "Sa doom ji dama bëgg nga rendi ko." Mu jaral ko ko, jaral ko doomam, jaral ko ñam ko séqal ñëpp, ñu nangu, doom ji nangu. Yàlla wootee ko am xar muy bisum Tabaski, bisu Tabaski. Nee na it gannaaw ba loola weesoo lu yàgg, ñi dàkk bésit ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane woon àdduna, di ca waxtaane dundug yonent bi, di ca jàngalante am njàngaleem. Nee na loolu, ku dem ca réew yi penku ya da nga fekk ñu fonk ko lool, waaye ku ñëw ci réew yi sow yi da nga fekk ñu fonk ko lool. Loolu ñëpp ko bokk, waaye ci biir diine ji it am na ci ñeneen ñoo xam ne ñoo ñu jiitu ci diine ji, jàpp nañ seen bisi kilifa diine bu agsee ñu di ca fàttalante am njàngaleem mum teg ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ca paso dajalewaale ca njaboot ga. Nee na nag ba loolu amee, fii fi réew mi, fii Cheikh Ahmadou Bamba feeñe, dunde fi li ëpp ci dundam, génne fi àdduna, ñu dencaat ko ci suuf si. Moom moomu ci dundam la woote wax ne daa bëgg bis bii di 18, saa buñ ca àggatee, fu mu fekk waay mu santale ma ca Yàlla, ndax ci bis bi la ko Yàlla tàmbalee jox yoo xam ne du dakk. Noonu la ko waxee. Daan ne kon warugar la ci képp koo xam ne yaa ngi koy wuyoo nga wéyal ndigal loolu. Daan ne ndigal loolu, ndigal nag wéyee ko ca la njariñ nekk, ndax sëriñ bi moo bind ne: "Laa tafaalu shay'an bi gayri idni, fal idnu shartun fi qabuli sha'n." Daan ne moom nag, moom Alaaji Fallu, mi ngi leen di digal ci loo xam ne ku ko ko laaj, foo ko ko mën a laajee, jaral na ko mu taxaw leeralal la ko. Lam ci digle moo ñu ñëw Tuubaa gii di ko fi defe si. Ndax lan? Di ca dàkk taxarriyan, di ca dàkk, di ca tàndale ngërëmam. Ndax fu ko waay defee, yaa ngi ci ngërëmam, yaa ngi ci wut ngërëmam. Waaye fii mu nekk, fenn mënu ko ko gënal, ndax daa yàgg a bëgg, daa bëggoon dëkk bi ci nekkam, ba ku bëgg a dégg mbégteem da ngay tudd dëkk bi. Daan ne ndax mu mottilal ko Lam tàmbale woon te ak ay atam mayu ko mu fekke ko mën ko àggale. Taxarriyan li maradihi fi tatmimi binaai ma assasa. Daal ne nag buñ ko defee nii mu koy defee, yaakaar nañ ne danañ ci mën a amee njariñul àdduna ak àllaaxira. Te yooyee mu lim ne noonu la ñuy màggale, ma fàttali ne Alaaji Fallu moomu kenn gënu koo xam ni ñuy màggale. Ab taawam soxna Mbenn Fallu 1908 la judd, ba sëriñ bi demee Ceyeen Jolof ba ca déwén sa la gane àdduna. Taawam boobu moom ak màggal gi fuuf, kon kenn mënu ko gën a xam ni ñuy màggale. Ab taawam soxna Mbenn Fallu moo mag fuuf màggal gi. Nee na moo ko fi woote di fi dàkk ngërëmul sëriñ bi ci ab sart: bu fi kenn def njekkare, mooy munkar, bu fi kenn fo loo xam ne ay wax lay doon, wax di fo ci wax, bu fi kenn fo te mu jëm ci jëf, jëf joo xam ne am pola, wax joo xam ne am pola, mooy lahwun wa laib. Loola kat am na wala ci Alquran: wa ma hadihi alxayaatu dunya illa lahwun wa laib wa inna daara al axirata la hiya alxayawaanu law kaanu yaalamuun. Adduna fu nit ñi daje nis tuuti, lahwu ak laib tàmbale faa am, waaye na ngeen xam ne lii tàmbalee fii jëm ëllëg moo leen di amal njariñ ëllëg, ndax foofa ku fa dugg dutoo génn. Kon nee na nañ ciy jàng Alxuraan, nañuy màggale, nañ ko déglu. Dama ne kenn gënu koo xam nu ñuy màggale, ndax ab taawam 1908 la juddu, Sëñ Tuubaa nga Jolof booba, daa jóge Gànnaar ba ci déwén sa ab taawam juddu. Kon taawam boobu moom ak màggal gi fuuf, wala boog bi ko sëriñ bi di bëgg biral boog, bi ko sëriñ bi biral moom taawam boobu moom ak màggal gi fekk na mu am ay at yu bari. Nee na bal azimuhu, ni ñu koy màggale mooy di jàng Alxuraan. Sëriñ Muntaxa, Yàlla na ko Yàlla sàmm, fàttali na ko ren, nee na ku ne na fexe balañ caa àgg mu jàng kaamil. Sëñ bi ay fani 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 fan ci am kaang yomb na mu jàng cab kaamil. Tuddoon nañ ko bi ñuy sos, bi ñuy woote màggal gi Tuubaa, fàttaliwaat na ko. Kon lay amut ci ne màggal jàng Alxuraan moo ci gën a ñor xom, ndax moom lañ jëkk a tudd fii. Taqdimul mutaqaddim lañ fi jëfandikoo, dañoo jiital li war a jiitu. Wàcc ay kaamil yu dul jeex nag, sëñ bu mag bi am na lu mu ci wax. Nee na jàng benn kaamil settantal ko ci ay fan, xam ne saa boo ko jàng yow la Yàlla di waxal, moo gën di wëlbati di teg, di wëlbati tef, di wax lim bu dul jeex bu ñuy jàng ci kaamil. Wa ayatun waxidatun tudubbirat fiha tafuuxu xatmatan minhu xalat. Nee na nañ ciy tudd Yàlla. Loolu it am na Alquran aw ab aayaam: yaa ayuha alladina amanu dkuru llaha dikran kathiran wa sabbixuhu bukratan wa asila. Kon ku màggal si amul jot lu dul bu neppee ci Alquran ji ma ngi ca dikrullah bukratan wa asila, suba ngoon, ak ya mel ni ñoom, ak ya mel ni ñoom. Waaye togg aw ñam jox ko ñi ko gën a soxla, itaamu taami lil yataama wal masakin. Loolu ana nuñ ko mën a dabaatale fi mu ne nii, mooy ku ko man te fas yéenee togg mu dem ca pegg dëkk ba màggale ji fa. Ndax lan? Di toggal ñi nga xam ne mënuñoo, amuñu luñ togg, di jox ñi nga xam ne kenn joxu leen, di jox ñi nga xam ne kenn bàyyilu leen xel. Wa itaami taami lil yataama wal masakin. Waaye kon fii di togg di jox ay VIP boolewu ko ci, di def nangam fonk ko lool, di ko siiwal adduna bépp di ko gis, tudd ko fi. Lil yataama wal masakin la wax. Te noonee lañ ko daan jëfe boobee. Bokk yi màggali Tuubaa yu jëkk ya ba bu yàggutoo boroom at yu néew yi di ko fàttaliku, ña daan màggal si ñooy ëndaale li ñuy màggale, su ñuy dem bàyyee ko waa dëkk bi. Léegi nag jamono soppi ko ne ba waa dëkk bi am nañu ko ci man, waaye nañ dem ca pegg dëkk ba, ña nga xam ne mënuñoo ñëw te kenn du leen limaale, ñoo di fa màggale ji, di togg di leen jox su fekkee bëgg nañoo màggal. Wasilati rahim, jokk ak bokk ca la. Loolu yomb naa xam.
Ziyaratu saalihin, seet nit ñu baax ñi, nga dem di leen nemmiku ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko jataay yi gën jataay yi, mu ne rajulun saalih, nit ku yiw. Nee na boo ko dee xool nii te àggagoo ci moom sax mën ngaa jariñu, ndax dana la jàngal nu ñuy tooge, dana la jàngal nu ab jullit di solo. Su waxee ba nga dégg ko, am nga yóbbal boo xam ne boo ko bàyyiwul da nga jariñu. Rawati nag mu xam la, xàmmee la. Su boobaa moom sañ nga ko laaj mu tontu la, bu fekkee jàngalekat mi ngi am ba tey la Sëriñ Tuubaa daal liggéey daal ne wama jara majraha. Lim bu bare bi matu ko fi, waaye lépp lu demee ak noonu, lu demee noonu, jàng alxuraan, zikrullah, qiraatul xasaid, mooy zikrullah bi anwaa ci la ko boole, ak di togg di jox ñi nga xam ne seen loxo jot na seen gannaaw, ak jokk ak bokk, ak seeti gaay yu baax yi nga xam ne seen jataay da nga fa dolli koo ci sa diine ak ci sa pas-pas. Wala tujalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad. Bu dee zikrullah tudd naa ko, yaa ayyuha allazina amanu zkurullaha zikran kathiran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Booy jàng alxuraan, mooy alxuraan daa gawuñu nit ñi di ko jàng di ko mokkal, waaye nag ku ne na cay jàng lam ca man, faqra'u ma tayassara min alxuraan. Waxuñu jàng alxuraan la ci nit di amee, waaye di déglu ku jàng alxuraan daal yërmande Yàlla da cay juddoo. Wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Waaye togg jox ñi seen loxo jot seen gannaaw. Bu ñu demee ci alxuraan, araayta alladi yukadibu biddiin, xanaa gisoo koo xam ne kii lu diina teg mu teggi teg fële. Ñu ne ko ah, loolu ko Yàlla bu ma taseeg moom. Mu ne ah kay, saa su nga taseeg moom. Fa dalika alladi yad'u alyatima wala yaxuddu ala taami almiskin, mooy koo xam ne kii faalewut yatiim, faalewut jirim, faalewut jidim, waaye doo gis mukk muy togg di jox miskin yi. Ku nar a togg jëmale ci miskin yi sax mu ne la xanaa xamu ne VIP yi fan lañ nekk, nañ leen jëkkee bu desee ñu jot miskin yi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Jokk bokk mi ngi ci alquran. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa a'ma innama yatadakkaru ulul albaab alladina yuufuuna bi ahdi llahi wala yanquduuna almithaqa walladina yasiluuna ma amara allahu bihi an yusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu alxisaab. Kon bu ma ko tënkee, nee naa kenn gënu koo xam ni ñuy màggale, ndax ab taaw moom màggal gi fuuf ci bi ko sëriñ bi biralee ne nañu ko màggal. Moom mi ko indi Tuubaa nag layoo naag ñun ba noppi, ndax daa bind bàyyi fi. Lii may wax nii moo ko bind, te ku ko soxla mën na koo am. Nañ fi daje dàkk fi ngërëmul sëriñ bi, jéem koo mottalil ay naalam cib sart feek munkar aj nekku ca, ak lëhwu ak laib, wax ay caaxaan, jëf ay caaxaan. Waaye niñ koy màggale mooy jàng alxuraan, zikrullah ak xeetam yépp, di togg di jox yataama ak masaakin yi, jokku bokk ak siyaara ji gaa yu baax yi nga xam ne soo fa demee da nga fa dolli ko pas-pas, da nga fa dolli ko ci sa diine. Kon bokk ñi nga xam ne dañ leen di wër di leen seeti, lima leen ci gaa yu baax yi, nañ ubbi seeni bunt, may nit ñi lu waay bëgg a laaj ci pas-pasam laaj ko, lu waay bëgg a laaj ci diineem laaj ko, mooy liggéey bi. Waaye nee na laata muy yëkkati kàddoom li ko digle, diisoo na ci ak ñi nga xam ne am na luñ manta mënalu ko boppam, murit yi mi woo mënaluñ ko seen bopp, muy ad dawla. Nee na waxut ñu ne ko ànd nañ ci, waaye lum ci lum laaj te moom mënu ko woon, defal nañ ko ko ci. Booba ndox demeewut nii mu demee. Bokk yi, booba ak léegi mat na 70 at ak juróom, 1947. Booba ku ne xam ne ndox amagut Tuubaa nii mu amee Tuubaa. Liñ ko jàmbat jàmbat naan amut amut, booba daa amutoon far bañ di ko jàmbat. Waaye ñooñu ñoo daan indi ndox mi nit ñi di naan. Ay làmp yoo xam ne fenn foo bëgg a dem man faa dem it ñoo ko daa indi. Am na kër gu ne fu ci wetu gaar bu ndaw, fa lañ leen daan dalal, kër gaa nga fa ba léegi si. Booba dara féetewu ko penku, Te diggam ak jumaa ji moo ne matul 500 mètre. Kon boobu dëkk bi xumbagul. Ña daan defar làmp yi ñu di leen tudde kër compagnie, kër googu lañ daan dal. Waaye daanañ indi it ndimbal loo xam ne ab dund la. Nu ñu ko daan joxee, dañ daan seet kër yi nga xam ne moo ëpp ay dal, te bu ñu fa dalee danañ togg jox gan ña fa dal, rawat te ay yataama masaakin yi jot ca dana yomb, ñu di leen ko jox. Noonu lañ ko daan defe. Boole ko nag ñëw taxaw ne sëmm, kuy bëgg a luubal boo leen gisee sam xel dellu ci ne ñii kat ñoo daan làggal suñu maam ya bu démb ak bërki démb. Loolu moom mënuñ ko am. Nee na loolu nag bu ñu defee ne defal gëm ñu ko defaloon daf ñoo jomb bañ di leen sant gërëm, déedéet. Fu aw xew am daf leen faa war, ndax nit ñi lañ yore nee nañ, te fu aw nit daje dañoo war a wétti la ji nit ña ke seeni yitte. Noonu la ko bindee. Nee na loolee ñu ñuy defal nag bu leen defee ne daf ñoo jomb, déedéet, daf leen a war dong. Teewut nag bu ñu leen waree bañ def ko des na leen ca sant, ndax yëf yi nit ñi lañ yore, kon fu nit ñi daje dañ leen a war a wétti la ji. Isaaf boo ko déggee mooy koo xam ne mën na dara, lam mënul nga dimbale ko ca. Kenn du isaaf am néew, am néew mënatul dara, waaye isaaf soo ko gisee ñu bind ko ci oto wala nga gis ñu koy def, mooy koo xam ne mën na tuuti, la mënut nag ñeneen roqandi ko ca. Nee na bu leen yaakaar ne nag loola daf ñoo jomboon bañ tax ñuy sant gërëm, déedéet, jombul woon. Nit ñi lañ yore nee nañ, te nit ñi am na luñ mën ak luñ mënut. Kon boog Yàlla noonu Yàlla dimbali bañ mën caa àgg ak jàmm. Lii nag dana am ñeneen ñu ne diw nee na woon, loolu kenn sañu ko bañ. Yàlla day taxaw wax ñu ne waaye in hada illa asatirul awalin, in hada illa soxrun mubin. Ñaata yoon lañ ko wax yonent bi, wala ñaata yoon lañ ko wax ay yonent? Waaye Yàlla dana woon yonent bi: wa qul ilxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur alladina amanu wa amilu salihati inna la nudiu ajra man axsana amala falyakfur inna aatadna lizalimina naaran axaata bihim suradiquha wa in yastagiidu yuxaadu bi maa'in kalmuhli yashwi lwujuh bisa sharaab wa saat murtafaqa. Yàlla ñu Yàlla musal ci lu ñu wax rek ñu ne kum neex mën naa tànn màggal ku nekk, waaye nag kii woote woon màggal gi fi Tuubaa layoo nag ñi mu ko séqaloon nii na nii la ñuy màggale, ku def leneen na wëri keneen, waaye du moom mi ko woote woon Tuubaa. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.